Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak jiyee te ni ca diwaanu Tuubaa daal di xewee ñeel faatub benn commerçant bu nga xamante ni mi ngi wokki turu M Diop, toll ci 51 at. Moom nag ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko daal moo di nag ab balu fetal yi nag daal di koy jam boppam, mu jaare fa daal di faatu. Mbir mi nag mi ngi am 1 fan ci weeru janvier atum 2026 bu ngi nekk. Ci xibaar yi nag itam li mu xam ne itam rek moo daal nag kenn ci ay nijaayam nag moo dem bisub 1 fan ci weeru janvier atum 2026 bi ngeen itam nekk foofee ne ca commissariat bu Ndaamatu, ngir itam nag daal di ko yëgal ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi itam nag, ngir sax ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Bi ñu ñëwee itam nag fekk fa li nga xamante ni moom moo di arme boobee ne mu yoroon ak itam sax itam na nga xamante ni daal noonu la bindee itam daal di ko jël sax yóbbu ko ca morgue ba nga xamante ni moo gën a jege. Waaye itam tamit enquête bi nga xamante ni ibbi nañ ko daal, fekk nañ itam daal ñaari vidéo wala itam ñetti vidéo sax nga xamante ni daal neen sax moom mii nii moo ko daal di defoon nag. Wax tey ji ana lan moo daal sabab da nga xamante ni moom moo di xarom boobee ne bokku na itam nag ci la nga xamante ni wax na ko daal moom moo daal ay bor yu bëree bëri yu nga xamante ni nag tey ji am na ko, yoreel na ko ay nit itam sax, loolee daal nekk ay pression ci moom itam nag. Ñaari itam nag moo daal feebar bi nga xamante ni daf ko feebar itam nag. Ñett itam moo daal ab benn itam nag bërëb bu nga xamante ni daal moom ak benn frère am ñoom ñoo ko bokkoon, ñu daal di ko ji nag xeex si ko ba mu set itam nag daal di koy jox ka nga xamante ni nag moom moo di frère bi. Loolu lépp itam nag boole nag nekk daal ab naqar yoo xamante ni tey saa mën a jàpp nag loolee ne moom moo ko daal di poussé nag ba mu daal di xaru. Waaye daal jamono bii rek ñuy wax ak yéen nag gën nañu itam nag xuuse ni ci la nga xamante ni moom moo di enquête bi ba xam dinañ xam bu baax a baax itam nag ani itam nag la moo làqatu ci ginnaaw jafe-jafe yooyee ne. Mbokk yi, ab jéye daal di am foofee ne ci diwaanu Thiès kaay dem ñeel daal ab jàppante bu nga xamante ne dafa am ci diggante ñaari rakk. Kenn ki nag itam sax di ab agent de sécurité itam nag ci benn université publique bu nga xamante ni daal mu ngi ci diwaanu Thiès kaay. Moom itam nag moo daal nag fekk rakkam bii di wokki turu See Dumbuya di tox la nga xamante ne nag moom di sécurité itam nag loolee sax andi nag ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ni daal daf ciy dox itam nag gannaaw diggante mag ak rakk boobu itam nag. Noonu sax la ka nga xamante ni nag moom di See Dumbuya daal di jël paaka jam ko ñett jam-jam kii di Dumbuya di grand frère am. Waaye itam nag loole itam nag neen sax daanaka nag mbokk yi ci itam nag loxo yoon daal di mu ngi ndax sax neen daal bisub 30 fan ci weer décembre atum 2025 daal ki nga xamante ni moo di seen benn frère sax moom moo ko dem daal di yëgal ñii di élément wu commissariat bu Ngent. Noonee itam nag la ñu fexee rek ba teg loxo ka nga xamante ni moo def itam nag jëf janjo sax neen daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt di xaarandi atem foofee nekk tribunal bu grande instance bu Thiès. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci itam nag beneen mbir, wax itam daal nag ci mbiru benn suwaay su nga xamante ni nag moom daal jaay ab oto bu baaxul lañ ko daal di tegee loxo fii nag ci diwaanu Thiès kaay. Moom nag di wokki tur nag Teefal nag toll ci 40 at, neen daa itam nag moom dafa daal di jaay nag ab oto bu nga xamante ni nag loolee sax kayit yi baaxul ba moo itam sax daal àgg nag fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëb bu ñuy régler itam nag problème yooyee ne. Noone itam nag la itam benn soxna su nga xamante ni nag mi ngi yokki turu a Jàllo itam nag moom sax daal di xam ne daal itam nag 13 million la joxoon ki nga xamante ne nag moom moo di Teefal moomee ne ngir mu jaay ko ab oto. Waaye itam sax ki la daal nag porté plainte nag nga xamante ni moom moo di Teefal. Loolee itam nag la ñun at mbokk yi nag foofee nekk tribunal bu grande instance bu Thiès bisu weeri fan ak benn foofee ne ci tribunal ba. Waaye itam nag neen daal gannaaw ba nga xamante ni nag moom procureur itam nag sàkku na itam daal yoon def liggéeyam sax neen daal moom waa gi daal itam daal dinañ ko itam nag daan la nga xamante ni moom moo di 6 weer yu nga xamante ni du ko tëdd, waaye itam nag sursis. Waaye itam nag neen sax dina nag remboursé la nga xamante ni moom moo di koppar googee ne. Mbokk yi, ku ne itam nag xam ne daal atum 2025 jeex na, ñu ngi ci atum 2026. Waaye itam daal nag syndicat yi nga xamante nag ñoom ñoo ŋànk ñiy liggéey ci itam nag mbirum administration ak itam sax fédération des syndicats de la santé itam nag ñoom daal neen sax daal nañu itam nag déposer ab préavis de grève itam nag ñoom daal bu ñu moytuwul nag mois de février bi ñu jëm nag nar na saf sàpp fii ci biir Sénégal, ndax itam nag ñee ñoom daal fas yéene wuñu benn yoon teggi itam nag seen tànk, ndax itam daal neen daal ñoom daañu yuuxu ba ñu itam nag dégg leen gannaaw itam daal nag ay jafe-jafe yu nga xamante ne daal nag ñoom ñu ngi koy dund ci seen secteur yooyee ne itam nag dëggal seen kàddu yooyu itam daal nag moom moo di bisub 20 fan ci weeru janvier bi nga xamante ni moom lañ jëm daal neen sax daañu amal daal ab tournée pour nag sensibiliser itam nag ci biir région yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci itam nag diwaanu Sénégal. Waaye itam daal nag grève yëpp daal dina tàmbali bisub 3 fan ci weeru février atum 2026 bi nga xamante ni moom lañ daal di jëm. Mbokk yi, moom ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko itam nag ñu dikkaat ak yéen ci nag ay kàddu yu am solo yu nga xamante ni daal na ko yëkkati ci ab daje bu nga xamante ni daal nag mu ngi ñeel itam nag jeexal 72 heures des journées culturelles.
Ak sportive yu nga xamante ni nag ñoo amoon foofee neen ci diwaanu Passy. Kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko nag moom ilimaanu jëwriñ ñi, daan na itam nag ñoo du baax a baax nag ci ay itam nag yenn manquement yu nga xamante ni daf ko itam nag daal di nemmeeku ci doxalinu réew mi. Waaye itam nag moom muy di système bi nga xamante ni yàgg na koo xeex, moom Ousmane Sonko jàpp ne daal nag loolee jóge gu fi ba tey, ndax itam daal nag mi ngi ci primature, mi ngi ci présidence ak itam sax yeneen i xeetu bànqaas yu nga xamante ni daal nag ñoom ñoo nekk fii ci itam nag réewum Sénégal. Waaye itam nag itam sax yenn ci ay exploitation yu nga xamante ni ñu ngi ko fi amal fii diwaan Sénégal nag, jàpp ni sax loolu lépp daal bëri na sax ay itam nag xeetu njuuj njaaj yu nga xamante ni dañ ko ci daal di nemmeeku. Waaye itam nag yamul foofu sax, itam nag moom Ousmane Sonko nag jàpp ni daal Sénégal war na jéggi itam nag fu nga xamante ni tey jii itam nag dañ fi amal ay yenn ci ay exploitation, waaye itam sax Sénégal daal du ci gis boppam benn yoon. Itam nag mu nekk daal ay kàddu yu am solo yu nga xamante ni daal Ousmane Sonko dina ci insister bu baax a baax. Waaye itam nag fàttewul benn yoon itam nag mbirum coowal immigration clandestine yu nga xamante ni nag itam nag yenn saa yenn ay nit sax ñu ngi taxaw fii ci réew mi ngir xërtal ay xale ngir nag ñu génn réew mi. Moom itam nag jàpp nañ daal nag loolee tey ji nag du benn solution bu nga xamante ni daal askan wi war nañ ci itam nag mën a sukkandiku itam sax ba daal di génn fi nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal. Itam nag jàpp nañ daal nag lépp daal dina itam nag daal di sotti fii ci biir réew mi. Mbokk yi, ñu itam wax itam nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Pikine itam nag daal dinañ ko itam nag def ñi itam nag daal teg loxo benn kuréelu defkatu ñaawteef bu nga xamante ni daal nag ñoom mën nañ leen wooy sax itam daal ay këfkat lañu. Ñoom itam nag neen daal nag ñu ngi leen teg loxo sax gannaaw combat de lutte bi nga xamante ni moo amoon diggante kii di itam nag général Malika ak itam kii di Alioune Seye 2. Ñoom itam nag ñu jàpp ne sax nag doo leen toppee nag mbir daal itam nag vol à l'agressé daal jàpp nañu itam sax ba am ay firnde nag ñoom ñi lañ leen toppee ñoom ñoo ko daal di def. Gannaaw itam sax ba nga xam te ne daal itam nag jàpp nañu banque bi nag daal di buusane daal bu ñu mutul ñoom ñëpp daan leen yóbbu ca kanamu procureur de la République bi nga xamante ni mbokk yi moom moo nekk foofee neen ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mbokk mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bisi mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Jërëjëf mbokk yi, nuyu leen bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di itam nag ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ koy itam nag daal di faram-fàcce ngir yéen itam ngeen xam mën cee jëlee ay jàngat, waaye itam nag mën cee moytu. Man nag li may wax bala maa commencé moo di nit ñi nañuy moytu bu xaaba yi, nit ñi nañuy moytu bu xaaba yi. Ndax soxna si itam nag nga xamante ni maa ngi leen di bëgg a jox histoire am, mën naa wax ni Yàlla defaloon na ko teraanga, mais tey jii mën naa wax ni loolu lépp même bu nax saayul moom lu bari dem na, ndax ñàkk na këram, ñàkk liggéeyam, ñàkk dignitéem, waaye tamit kenn amatul ci moom confiance. Te pourtant mën naa wax ni lii lépp sëriñ moo ko yóbbee. Xam nga yenn saa yi da nga gis ay nit romb la rek sol dara mel ni ama cam, nga yaakaar ni kii moom mooy waaja, fekk Yàlla xam ne ni ay arnaqueur hors pair lañu. Te maanaam li ma jaaxal moo di gis nga ñoom sëriñ si dinañ la itam nag maanaam won ay façon démonstration yoo nga xamante ni boo nooyee bopp da nga naan kii moom moo dàq luxus ci réew mi, fekk lépp ay tappale képp la. Moom nee na ci banque lay liggéey, ba am benn bis mu liggéeyi ba wàcc, ndax lii mi ngi xewee ca diwaanu Louga. Liggéey ba wàcc daal yor otoom di ñibbi, am daal ci benn intersection bu mu taxaw gis benn waay bu sol ab koppati, xam naa rek mel ni ama càmm ma jëm gàmmu. Waa ji arrêté ko. Nee na sax moom musta am habitude naan dafay yóbbaale ay nit ak yooyu, mais jour boobu dafa mel ni rek dafa ne ah comme que itam kii moom kilifa la, xaaral ma yóbbu ko fa mu jëm. Nee na waa ji arrêté ko, waa ji ne ko ah pourtant man de bërëb sàngam laa jëm, est-ce que doo ma yóbbaale? Mu ne ko non, amul problème, si ne t'en fais pas, yéegal. Xam naa ni mel ni ami ci am bëgg làkk tubaab rek, waaw. Ndax ni ma waxee ma ne te pourtant je croyais que c'est un saint. Xam nga parfois yenn gars yi boo gisee seen port vestimentaire, xam nga rek ni ma ko waxee noonu ndeysaan, ma xam ni kii moom xelam dem na bu yàgg. Mu ne arrivé ci rond point bi daal ci laa ko ne est-ce que fii baax na? Mu ne ma oui, baax na. Après mu defal ma ñaan, subitement je ne sais pas ce qui s'est passé, mu mel ni daal ko am yëg-yëg ci moom. Wax nga xam ni kii moom kon Li nga ko def touché na ko profondément. Mu ne bi ñu àggee, waa ji jël numéro am ne ko teraanga gi nga ma defal kat dinaa la ko fay. Nee na mu ñibbi këram, waa ji ñibbi, mu toog 2 fan, waa ji vocal ko, envoyé ko. Xam nga yenn saa nag bu dee jàngoo rek ndeysaan, ñu napp la, envoyé la ay kayfiya, ay xaatim yoo xamante ne xam naa dañuy rëdd rek def ci ay étoile ak yooyu, naan la ah yow kat dama laa xool, gis naa ni kat dangaa war a am nombol tànk fa ngay liggéeyee, waaye nag il faut nga sangu, il faut nga génnee sarax, te sax itam nag mën naa laa multiplier sa xaalis. Nee na waa ji foofu la ko jaar. Comme que nag moom gis na ni waa ji comportement am doy na ko, waa ji yónni ko ay xaatim. Bu du woon sax ki télé lañu nekk itam mën naa ko leen ko woon, xaatim yaa ngi sama téléphone, mais xam naa lépp rek ay tendance képp la nag. Waaw, moo tax moytu leen sëriñ si. Bi ko ko waa ji envoyé, nee na nag mu commencé am confiance, même daal waa ji wa kàddoom daf koo dugg. Mu ne ko li nga ma envoyé moom neex na ma trop, mais est-ce que kon ce n'est pas prudent ma ñëw sa kër, ndax yow moom wóolu naa la, après nga defal ma li nga may defal, ndax yow moom franchement xam naa ni Yàlla moo ñu boole. Nee na mu wax loolu waa ji, waa ji jox ko rendez-vous ne ko ba sàngam ñëwal sama kër heure sàngam. Te nee na nag mel ni waa ji daf koo programmé, ndax moom bi mu demee kër waa ji fekk na fa ay nit yu toog, ay jigéen yu toog maanaam di xaar, ak itam tamit ay góor yoo xam te ne sax nee na gis na ci ay borom daraja yu ñu ràññee ci biir réew mi. Kon nee na kon moom loolu moo ko njortoo ni que kon peut-être kon waa ji dafa am maanaam baatin, moo tax nit ñi di ko rang. Ndeke sax fa ko waaj jox rendez-vous foofu, waa ji dafa demoon foofu rek seeti fa ma benn kilifa. Xam naa itam nag ñoo def peut-être ne leen kat daa am benn gan buy ñëw, mën naa koo recevoir fii. Xam nga gars yenn saa yi bu ñu la bëggee nax, dañuy xaar ba am occasion gisante ak benn kilifa ne la ñëwal. Bu ko defee da nga naan kon i kon kii kon ci punkal yi la bokk, xanaa kon moo ñaanal diw pour mu nekk ministre mbaa mu nekk directeur. Moom nag looloo ko sànni. Nee na mu ñëw, waa ji dugg ak moom ci biir néeg, jox ko ay saafara ne ko boo demee lii sangoo ko, boo demee lii suul ko, boo demee lii suuroo ko. Xam nga rek neen daal moom bi mu commencé suuroo loolu, sangoo lam ko joxoon nag la tàkkalikook sagoom, mënta sax toog une heure de temps te déggul waa ji. Mel ni daal waa ji daf koo xërtal ci kanamam. Ñu ne am benn jour waa ji wax ne ko ah pourtant de boo yoree 1 million mën naa la ko multiplier defal la ko 10 millions. Mu ne ko waa ji jox ko indice ne ko ah pourtant diw moom nga fekk foofu keroog de 4x4 bi mu yor maa ko multiplier xaalis ba mu jënd ko. Nee na mu gëm, mu dem compte bancaire am ne comme que nag waa ji 1 million la ko wax, moom na génnee 5 millions jox waa ji. Nee na waa ji ne ko nag franchement mbir mi dafa am ay sarax, dañuy jënd ay naat, dañuy jënd ay golo, xam nga rek limal ko limal ko limal ko limal ko limal ko limal ko ba fa lim yam. Billaahi ma ne gars yi ñoo ñemee Yàlla, classe ama caab gi fépp rek fu ñu la mën a tiitalee dinañ la ko tiital pour nga yaakaar ni kii moom punkal la. Xam nga bu ñu la waxee ay ginaar mo nga ah kii di mook Aboubacar aan ñoom xamuñ dara, mais boo nee golo nee naat wax ay mala yom ten ci àll bi lay nekk, da nga naan kon kii mën na. Nee na sarax bi apparaître mën na 900 000 francs CFA, mu génnee sarax si. Nee na noonu waa ji ne ko jox ma rendez-vous heure sàngam. Nee na mu toog di déglu waa ji, déggul waa ji. Par la fin itam nag waa ji ne ko non, tey moom jinne yi dañoo am beneen mission bu ñu joxe, mënuñu laa jox xaalis boobu, xaaral ba sàngam, mais ñoom moom jox naa leen xaalis bi, bu matee rek dinañ ma ko jox. Nee na encore waa ji ne ko yow am nga këyitu kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jox ma sa këyitu kër, dama ko soxla, dafa am lu may tayle, ndax daa am benn somme bu nga xamante ni war nañ ma koo jox, suñ ma ko joxee après dinaa la ko joxaat. Nee na mu jox waa ji këyitu këram, furaas daal di xëddim, gisul waa ji, déggul waa ji. Bu ko wooyee waa ji naan ko non, tey dama am rendez-vous ak jinne yi, tey maa ngi Casamance, soo maa ngi Foundiougne, ginnaaw soo maa ngi Koumpentoum. Ay fani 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 fan mënta gis fenn Ama Thiam. Nee na nag moom Yàlla def am na jour bi ma leen di wax day naag waa ji mu ci benn kër, am na ku mu fa gis xàmmee ko. Nee na mu woo kooku, kooku ne ko ah pourtant man de waa ji sax man mii war na maa jox xaalis, ndax man tamit lekk na samay 3 millions. Kon daal waa ji moom leen moo nekkoon liggéeyam, moo di wër di arnaquer ba finalement gars yi malheureusement nee na moom këram ga nga xamante ni joxe woon na ko daal daa xëy huissier andil ko ay këyit ne ko ah dañ lay génne kër gi. Te pourtant moom deful, yéegul, tinul.
Loolu lépp nag waa ji mystiquement la ko jaaree ba finalement daal, mbokk yi, daal di jël ci moom la nga xamante ni nag moom moo di alalam, ñàkk na këram. Instant bi nag, même bu dee génnewuñ ko këram nag, xam naa ni à tout moment mën nañ ko génnee ci kër gi, ndax xam nga nga yor sa kër di ki tedd, amoon sa compte bancaire déjà say 5 millions ñàkk nga ko, ak yeneen koppar yu ndaw ndawaat yoo xamante ni lenn rek moo nekkoon bii bi moo di itam daal nga fexe ba itam nag am xaalis bu bëri. Moo tax mbokk yi, li may wax démb saa su nekk rek, yaakaar naa suñ motivation barki démb waxoon naa ne nit ki boo doyluwu rek dina doy waar. Lii lépp nag kon ñàkk doylu ak koo gis gëm ko. Youssou Ndour nee na bul gis rek daal di gëm. Loolu tamit dem encore ci waxu benn philosophe, dafa ni: "Philosopher, c'est se comporter à l'égard du monde comme si rien n'allait chez soi." Gis nga nit ki, mbokk yi, doo gis Aboubacar Anne di tokki télé di sañse, sol ay verre yu rafet. Ah, verre yi sax ama càmm moom ko jox pour ma gën a rafet de, ndeysaan. C'est la première fois mu am njëriñ. Nga yaakaar ne Aboubacar Anne mi mooy waaje, fekk nag la muy def ci suuf xamoo ko. Gis nga mbokk yi, ba leen di gis sañse rek ngeen jàpp nit ki. Yenn saa nga gis boroomi dara nga yaakaar ni kii mooy waaje, fekk Yàlla xam na ne de kii nii la muy def ci suuf, tuuxi duna yi mu nekkee ci réew mi, boo ko xamoon di nga ko moytu. Finalement mu ngoog moom instant yi mu ngi jaaxle na, xamuñ fan la jëm. Mu nekk benn cri de cœur, waaye itam nag ngeen moytuwaale bu baax a baax sëriñ si. Sëriñ daal, li ma ci xam moo di ndey ak baay ak ñi baax ñi ngeen xam, mais koo xam te ne gis ko tey rek ibbi tey jàng tey ibbi tey nax tey, am na ci dëkk bi de. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, mbokk yi. Xam naa itam ñu ñëw ci seen motivation bu gàtt, waaye laataa boobu rek fàttali leen liggéeyu daara ja ca Pout. Numéro itam nag Wave bi rek mooy 75 525 52 16. Ñu ngi gum ci 4 tonnes ciment ak itam nag ay wekkit. Yàlla na Yàlla motal lépp, macha Allah. Mbokk yi, motivation du jour bi nag tey lu gàtt la. Olof Njaay dafa ni dañoo toll ci jamono boo xamante ni boo amul xam-xam ñu nax la, boo amul fit ñu xëbal la, boo amul ngor ñu jënd la. Gis nga mbokk yi, jamono bi ku amul xam-xam bokkoo ci réew mi. Àdduna Yàlla binduñu pour seetaan, Yàlla daf ñoo bind pour ñu ñëw bokk ci. Nit ki loo war a def, maanaam neelkat, maanaam bu ñuy waxtaan ci réew mi, neelkat man am naa xam-xamu defar ay buntu. Bu marché defar buntu ñëwee nga bokk ci. Bu dee itam nag journaliste nga, nga ni am naa xam-xamu joxe xibaar. Waaye mel ni Ama Thiam rek toog rek banque say loxo, boo ñu la mayee dédicace nga daal sama cours démb may na ma dédicace, déglul man la ñuy tudd. Yàlla bindul doomu aadama ngir nga seetaan si, bokkal ci ñuy doxal réew mi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit boo amul ngor ñu jënd la. Li ma sama papa doon wax ne ma doom, man ko naam, mu ne ma bul xeeb sa CFA ngir euro boo moomul. Gis nga kàddu boobu sama papa dafa ko wax, ma koy ree, waaye léegi laa xam signification bi. Gis nga yow boo yoree dërëm, jàppal ni dërëm bi Yàlla man la ko jox, loolu mooy sama wërsëg. Mais milliard bu nit ki am naa ko ko nangul, waaye bul tax itam nag man ma jaay sama ngor. Waaye tamit nag boo amul fit ñu xëbal la. Nga yaakaar ni yenn saa yi ñun ñuy duñ ñu xëbal, dañuy xëy rek joxe information. Allo, information bi nga joxe, lu tax nga joxe ko? Te pourtant yow mi ko joxe da nga ko gëstu ba mu leer la. Mais nag boo ci àndul ak fit nag, xam nga fa ngay mujj, nga naan lii est-ce que duma ko supprimer? Man de xam naa ne su ma joxee xibaar ba nga woo ma naan nag may xëbal, dinaa la wax loo xamante ni fi ngay jaare sax bàyyi seetaan samay information, ndax duma ko dindi, ndax sama liggéey mooy xëy di topp ay cas. Loolu na ma Yàlla nattoo di joxe ay xibaar kay. Man kay du ma fen nag, moom du ma fen, waaye su ma xamee ni lii moo xew dinaa ko wax, même bu dee dañ may jàpp nag kurpaño ba sama kanam néew moom dinaa ko joxe, ndax loolu mooy sama liggéey. Bi nit ñi di jàngi ay defar tali, man ah lan laa jàngi? Joxe xibaar. Loolu dama Yàlla nattoo, mu néew mu bëri dañ ciy daw dépense rek li gars yi di wax. Kon nañu ci bàyyee. Kon yow mi toog sa kër amal fit, waaye nag jubal, waxuma la nga jubadi de, lu waay def am ci fit. Boo ci amee fit det kenn du la ci yëpp. Waaye gis nga boo amul fit dañ lay xëbal. Boo naree wax nangam ñu la gis nga boo ko fi waxee buñ la jàppee Yàlla fi ne. Si nag boo amee ku mel ni commissaire bi nekk fii, commissaire Dioum di sama xarit, ku ma daal rek ma boole la ak moom, wala adjudant Diop sama waa ji ma boole la ak moom. Mbokk yi, xam naa kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp ci motivation du jour bi. Nuyu ñëpp, ziar bu baax a baax nag yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, di ko nuyu itam nag sama nijaay Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora yi, maa ngi koy ziar bu wér itam. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàll, sama xarit, ah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax ni nag koor gaa ngi ñëw nawaaj, koor gi moom nag mu ngi ñëw te nag ñëppay woor, ah, amul prétexte, macha Allah. Séeréer yi moom xam naa ne buñ soyoon nag dañuy arrière weeru koor gi nag, waaye léegi mu ñëw incha Allahu taala. Waaye itam tamit nuyu bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, moom itam nag, ah, Hadj Vie Ndeela, moom itam ca Medina, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Adja Jaata Claris, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, di ko ziar bu wér. Adja Aminata Dieng, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Dia Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu. Moussa Dia, Kevin Massé, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Fatou Mbaye, ah, yaayu Thierno Aboubacar Anne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Adja itam nag wuri Fofana, njabootam, ziar leen bu baax a baax, macha Allah. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, ah, itam nag ak képp koo xam te ne mbokk yaa ngi bàyyi xel. Lii ka Faal, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Mbokk yi, ni ma koy waxee bis bu nekk rek itam nag, ku lim doo jum. Thierno Seydou Nourou Kane, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Chérif Salman Haydara, bisam bi itam nag di ginnaaw suba incha Allah taala, mbokk yi, Yàlla ko Yàlla mottali incha Allah taala, mbokk yi. Kon daal mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour ak motivation, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Jaajëfal bu baax a baax nag deb boom yi nga xamante ni moo nekkoon ci réalisation yi, mbokk yi. Kon nag daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.